Mbokk internet 5 TV, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm ci seen émission Actu en 5, nekk résumé actualité ci semaine bi yëpp. Ñu ànd si nag ak Ami Dem Senghor ak Aïda Dia.
Waaw Adja, comme ni nga ko defee rek, ñoo ngi nuyu mbokku internet yi, di leen dalal jàmm. Tey nag dañoo ñëw rek ci Actu en 5 bi di résumé, comme ni nga ko waxee, li gënoon a fës ci ayu bés bi. Fu ñu koy dooree, Adja?
Résumé Actu en 5 bi dañu koy dooree ak li nga xamante ni moo di coowal Cheikh Yérim Seck, journaliste boobu di njiitalu Yérim Post.
Li gënoon a fës ci ayu bés bi bokkoon na ci coowal Cheikh Yérim Seck. Moom taskatu xibaar bi nag, ci altine bi ñu génn lañu ko waroon a déglu fële ca brigade de recherche, ndax bu ñu sukkandikoo ci Libération Online, moom taskatu xibaar bi dañu ko toppee rek li nga xam ne mooy joxe ay xibaar yu wërul. Ci loolee sax mujjee woon nañu ko tekk loxo, waaye gannaaw ga ay naataangoom ak ay patron de presse ñoo ñëw rek taxaw temm, daal di ne dañu koy génnee ca kaso ba. Ci noonu 2 fan rek la ñu ci teg mu daal di am liberté. Ba mu génnee nag, li mu njëkk a def rek mooy daal di gërëm ay naataangoom ak ñi ko jàppale ba mu génn ca kaso ba. Waaye nag moom mi nga xam ni dañoo ko tuumaal ni daa accusé njabootu ko faar di dañoo luubal ab koppar, génnagul ci guuta gi nga xam ni dugg na ci, ndax bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, am na beneen plainte bu ñu ko woo, Adja.
Waaw kay soxna Ami, keneen ki am coowal ak yoon mu di doomu baayam bi nga xam te ne moo fi nekk baayu Wally Seck, di Thione Seck.
Waa Adja, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu paree ci Cheikh Yérim Seck, dañuy dem ci coowal Thione Seck, moom mi nga xam ni dañu ko jàppee woon rek lii di affaire faux billet ci atub 2015. Sénégal 5.com nag ñëwal ñu si, ndax dañoo see andi la lu bees. Xamle na ba tey ni altine bi ñu génn lu ñeel procès ubbiwaat nañu ko. Moom nag, gannaaw bi ñu dàqee procès ay yooni yoon, tribunal daan na ko 5 ati kaso, amande ko tamit lu tolloo ko 10 million ci sunu ay koppar. Noonee nag la ñu ko defee ci complice am bi nga xam ni mooy Alay Jiite, Adja.
Waaw kay, ba tey sax dañuy desal ci procès ak ki nga xamante ni moo di promoteur de lutte boobu tudd Luc Nicolaï, nga xamante ni mi ngi fee ca prison bu Thiès.
Waa Adja, ni nga ko waxee noonu la, ci yoon googu la ñuy desandi ak coowal Luc Nicolaï. Moom ba tey rek, ci xibaar yi ñu jëlee ci Sénégal 5.com, daa amaloon ab grève de la faim gannaaw bi ñu ko jëlee ca kaso ba bu Saint-Louis, daal di koy transféré fële ca Thiès. Gannaaw ga nag la ñu ko yóbbu ca hôpital Sakhir Ndiéguène lu tolloo ko ayu bés, ndax wérgu yaramam daa sooxe woon. Moom nag, lànk bi nga xam ni lànkoon na ko ne du ko lekk, du ñam du dugg ci gémmiñam, naroon na koo faat, ndax lii di deret sax dala mujjee woon di waccu, ba tax na dakkal na lii di grève de la faim bi, Adja.
Soxna Amee, ba tey ñu woyal ak procès bi nga xamante ne ma ngay amee foofee ca France, di procès wu Lamine Diack, nekkoon fi njiitalu athlétisme, moom ak Massata Diack.
Waa Adja, coowal Lamine Diack ak doomam bii di Massata Diack fësoon na loola ci ayu bés bi. Jeune Afrique sax àdduna ci di ñu ci xamal rek ni procès bi jeex na ci ay layool yi nga xam ni avocat wam yi layool nañu ko ngir mu bàyyi, ngir ñu bàyyi ko. Ñu jàpp ci kon rek ni moom Lamine Diack icône bu ñu gàcceel la ci xaar bi nga xam ni moo ngi koy xaar ci lu ñeel procès boobu, Adja.
Waaw, dañuy jàll tamit ci li nga xamante ni moo di ubbiteeg école bi nga xamante ni ñetti yoon a ngi nii ñoo ngi koy dàkk, gannaaw nag ba ñu jàppee woon date di 2 fan ci weeru juin bi passé. Kii di ministre de l'éducation di Mamadou Talla jëlaat na ci ab ndogal ubbiwaat buntu école yooyu le.
Waa, dañuy wax kon ci njàng mekk njàngale mi, gannaaw ba ñu fi jàppee woon 2 fan ci weeru ko juin, comme ni nga ko waxee, te ñu fommoon ko, jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko njàng mekk njàngale mi di Mamadou Talla, ni kii barki démb rek génn na ngir joxewaat beneen date bu bees. Ñu jàpp ko kon ci alxames bii di ñëw, yemoo ko 25 fan ci weeru ko juin. Ci loolu nag ñu jàpp ne école bi kon dina tëj lu yemoo ko 28 fan ci weeru ko août bii ñu jëm. Ñi nekk nag ci loolee nag daa yitteel rek ñi nga xam ni ñoo nekk ci classe examen yi, waaye nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci classe yu nekk ci diggante bi, ñoom nag nees dañuy xool nees def rek ba ñu mën a jàll ci jàmm, Adja.
Waaw kay, dañuy wéyal ak li nga xamante ni moo di feebar bi nga xam ne lëmbee na àdduna di Covid 19 mi. Mbas mi ba mu gën a see si réew mi ba tey kenn nelawatul ba yandoor, Ami.
Waa Adja, ni nga ko waxee noonu la amee, ndax mbas mi di Covid 19 moo ngi wéy di lëmbee sunu réew mi ak ba mu fi duggee ak léegi nag 5783 doomu aadama, Adja, am nañu mbas mi si réew mi. Si ñoom nag 3859 wër nañu si, 82 génn nañu si àdduna, mu des nag 1841 ñoo xam ni ñoo nga kër docteur ñu leen di faj ba léegi. Ba tey sax Adja, si wàllu woowu Aliou Sall nekk rakk ci kii di njiitu réew mi Macky Sall ak Oumar Sarr nekkoon fi secrétaire général bu PDS wër nañu ci mbas mi gannaaw bi ñu leen fi waxee ci jamono yee nekk jàngoro ji daa nekk ci seen yaram, Adja.
Ci mbas mi ba tey la ñuy des ak li nga xamante ni moo di docteur Aloyse Waly Diouf mi nga xam ne dafa démissionné pour rek daal di dem OMS.
Waa Adja, ci fàttali sax ca Fatick nag jàpp nañ fa ni juróom benn élève gendarme la ñu ne rek dañoo gis jàngoro ji ci seen yaram.
Si jamonoy mbas mi nag ami ñàkkum ndox bu tar la ñu nekkee. Gis nañ ne ñu ngi naan nañ raxas loxo, te raxas loxo dafa ànd ak robinet yu ubbi. Mel na ni population bi féetee ci wàllum Dakar ñi ngi ciy souffrir lool.
Waa Adja, ni nga ko waxee noonu la, ndax dañoo jàpp ne rek Covid 19 dafa àndul ak salte, maanaam set gu mat sëkk la laaj. Ñu àddu nag ci ñàkkum ndox bi ñu nemmeeku ci Ndakaaru. Sénégal 5.com di ñu xamal ni fan yi nemmeeku nañu ñàkkum ndox bu tara tar ci gox yu bari ci Ndakaaru, te moo ne ñi nekk ca kër, ñi nekk ca Sen'Eau di kër gi nga xam ne ñoo yor wàllu ko ndox mi, xamal nañu suñu naataangoo yi ni usine yépp a ngi dox te it amul benn panne bu am ci seen bërëb ba.
Mel na ni njabootuk Serigne Cheikh Béthio ki fi nekkoon xalif général des Thiantakoun, njabootam dañu nekk ci ab tasaaroo ndax coowal héritage.
Waa Adja, loolu moom lu dëgg la, ndax njabootu ko Serigne Cheikh Béthio Thioune jamono ji mën nañ ne coow mu ngi fay lëmbee, ndax si fan yi ñu génn rek soxna Batoor daa def ab vidéo daal di génn daal di wax ne rek Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Béthio Thioune daa ànd ak ay rakkam daal di ñëw këram, daal di fay fekk benn taalibeem ñu dóor ko ba gaañ ko. Te loolee nag moom soxna Batoor xamle na ni dara waral lu ko lu dul rek coowal héritage ak xaalis. Moo tax nag ba bi ñu si noppee mu daal di porte plainte njabootu ko Serigne Béthio ba ñu jotoon see sax teg loxo ki nga xam ne mooy Seydina Saliou Thioune. Ci noonu itam doomu soxna Aïda Diallo ak ñetti taalibeem ñu dem ci kër Xaadimu Thioune daal di fay tojate, toj vitre ya, toj ay otoom tamit. Ñoom tamit yoon tegoon na leen loxo, Adja.
Li si yees tamit mooy que ni tribunal jot bàyyi na leen, yoon libéré na leen.
Waaw, yoon libéré na leen.
Waaw kay, ñu jàll ba tey ci li nga xamante ni moo di mbirum làmb gi. Kii di Aziz Aly Ndiaye nekkoon fi promoteur de lutte, moom de dafal daal di rek jël retraite am.
Waa Adja, xam naa sax si làmb jooju sax la ñuy jeexale ak promoteur bii di Abdoul Aziz Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Sénégal 5.com, xamle na ni jël na tekki na ndombala tànkam ci làmb ji. Moom nag nee na décision bi jëlu ko ci coobare boppam, ndax kii di waajuram bu góor ba muy dund daka ñaanoon na rek ngir mu bàyyi lii di làmb ji. Turandoowam tamit di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ñaanoon na ko ngir mu bàyyi di tëgg lii di làmb. Ba tey jii ki fi nekkal xalifa général kulu Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour moom it ñaan na ko li ni mel, ba tax nag mu dégg seen ndigal daal di bàyyi.
Kon ami, xibaar yi buur na.
Waaw kay Adja, kon xam naa dañ leen di jox dig daje rek ba beneen incha allah.
Waa kay, di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekkoon ci présentation bi di Ami Dem Senghor ak Aïda Dieng, di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi di CDLI. Kon mbokk internet yi, loolu moo nekkoon seen Actu en 5, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.